Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne am na solo. Moom tamit dañ koy jaajëfalaat bu baax, moom Lirou Diane, parce que yaakaar naa ne comme ni ma koy waxee chaque jour, taxawaayam rafet na biir Géejawaay. Saa bu seen bët xongee da ngeen koy gis, saa bu bànneex amee da ngeen koy gis, saa bu naqar amee da ngeen koy gis. Xeebalut kenn, ba ci Modou Anta sama turandoo sax, buy bëre day taxaw jàpp ci. Kon yaakaar naa ne loolu nag, nit bu nekkee ci réew mi di ko liggéey, day jaadu ñu wax ko ko. Te ngeen teel koo defal monument nag, monument bi te ngeen koo teel a defal fële ca Roi bu dee. Maa leen di baax di la ziar.
Waaw, moo daan tax maa lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan kilifa diine yëpp, muy Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Ñaseen, ñëpp rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi, suñu borom xam nga génne leen ñu delluwaat seen njaboot yi. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew tamit amuñu këyit, suñu borom defal leen tawfiq, may leen këyit ñu delluwaat ci njaboot yi. Ñi nga xam ne ñu ngi lal ci lale hôpital tamit, suñu borom defal leen wér ba ñu delluwaat ci njaboot gi. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, nga dëgg Yàlla, di leen ñëwee waa presse bi yëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.
Wàccaayu combat bi, yéen ñaar yéen a war a na bëre grand combat, Ahmed Deme ak ki nga xam ne mooy Jam Thierry. Ay détails am ci combat boobu, mujjee woo ci bëre. Détails yooyu bi mu amee, ñu ne Alioune Seye 2 déwén la jëm, psychologiquement amul lu mu travail sa bopp?
Waaw, am na lu mu travail sama bopp, ndax man moom mooy li may wax rek chaque jour, man du ma préparé, damay pare. Ndax booy ku ci am combat, may ànd ak yow suba ngoon, guddeeg bëccëg. Xam nga suñ waxee ne dañ ma jàppal date, ñu dem ba ci biir ñu pousse ko, loolu dafay metti. Xam ne ku ne xam ne préparation lamb dafa metti. Bu nekkee benn weer rek da ngay daj coono, waxatuma laa muy dañ ay mois mois mois. Metti woon na, mais nag ànd naa ak samay mbokk, wax dëgg Yàlla, ñu jàppale ma, boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm yëpp.
Teel yi.
Xam nga Boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm yëpp, wax dëgg Yàlla, xam nga di ma ko jàppalee.
teel yi.
Kon loolu day mel ni manqué wu ma dara. Waaw, damay dem entraînement ñëw rek, sama lépp di mat. Waaw, ndax loolu nag wax dëgg Yàlla, xam nga dañ ciy sant Yàlla daal. Dañ ciy sant Yàlla bu baax, waaw.
Ouverture saison, Alioune Seye 2 tàmmul lu mu ci daan bëre. Te yaakaar naa ouverture saison lañ wax 25 novembre. Saison bi démarré gul, octobre la démarré, novembre nga teel cee bëre. Lan lay may mbër?
Waaw, da lay may départ. Yàlla xam nga bu dogalee nga bëri ci am victoire, da lay may départ, di nga mën a bëree beneen combat, di nga mën a bëri ñaari combat ci saison bi. Kon loolu dañ koy sant Yàlla rek, te xam ne ay jaam yi doon sàkku lan rek, suñu borom may ñu. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne du suñu njàmbaar. Waaw, was nañ suñu àq nag, def nañ ci lu ñu mën, mais dañuy jàpp ne suñu borom moo nam loolu rek.
Wàccaayu combat bi, kenn ku ne xam na ne ren macha Allah géej waaye combat yi bari na. Say rakk doon bëre, am ñu ci am victoire, am ñu ci am défaite, ñoo xam ne yaakaaru géej waaye lañ nga bokk na ñoom di pare. Amul dara dut bu mu andi woon ci sa xel bi nga gisee ñoom ñu dem daanu?
Indiwul benn doute, wax dëgg Yàlla. Ñooñu xam nga ñu ngi leen di encouragé, ñi ci daanu ñu ngi leen di encouragé, ñi ci am ndam ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax. Dina wax ne àdduna moom noonu la, tey bés la, suba bés la, bis bu nekk la ca war a xew. Ñi bëri daan noonu dañ doon bëri di daan ay nit. Xam nga yoolu la Yàlla dagal seen jëmm yi, dañ ko sante Yàlla te xam ne yoonu ndaw du gaaw. Ay xale lañ, nañ góorgóorluwaat te xam ne xam nga dara jeexul. Kon Yàlla na leen Yàlla may xolu mu ñi nga xam ne daanu nañ, Yàlla na Yàlla may xolu mu ñi nga xam ne bëri nañ daan tamit, suñu borom defal leen tawfiix, defal leen taysir, combat yi di continuer ñuy am ndam ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Gars yi, ku ci am question rek mu ñëw, mais dañuy ñëw taxaw ci wàccaayu combat bi. Parce que ouverture saison, ñëpp xam nañ ne dafa metti wàcc combat. Parce que mbëri 27 août bi saison bi tëjee, ñu bëri dañuy nekk ci noppaloo yaram beeg affaire yooyu. Premier octobre mbër yu bëri duñu pare. Wàccaay bi nan la doon demee, le fait que gars yi amuñu combat, wàccaay bi nan la doon demee?
Waaw, Modou moom wax dëgg Yàlla, man li dal yenn gars yi daluñu ma, ndax man Yàlla dafa dogal entraînement moo nekk sama deret. Samedi dimanche may toog di noppalu sax, wallaahi lazim damay feebar fekk dew ma lundi entraînement. Wallaahi la du caméra yi moom moo tax may wax. Aw ma sax temps wu noppalu, entraînement moom mooy moom moo may dundal. Comme ni gars yi di xëy war a naan café wa feebar wala affaire yi noonu, su ma demul entraînement man damay am problème. Ba tax na xam nga saa yi su ma amee combat, su ma amul combat, maa ngi ci entraînement yi. Moo tax lu bëri dal li dal gars yi, bu ñu amee combat la ñuy entraîné, wala bu ñu amul combat nangam nangam di kii. Moom su ma amee combat, su ma amul combat yëpp maa ngi ci. Ndax su ma amul combat, wax naa la sama booy dañu am combat. Xam nga ñoom dañuy am combat, te wax dëgg Yàlla dañuy sonn ci man. Su ñu amee combat tamit c'est normal ma sonn ci ñoom. Sonn gi nag dama ci caat bu Waalo. Sama doom la, maa ngi sant ñëpp nag, ikiri Waalo. Xale yëpp, taalibe Seex ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla presque combat bi caat bu Waalo dem na ba tooy. Wallaahi la azim, contact fajadi allo caat moo, mais day jóg. Man xam naa ne kii dee na, mais munul ñàkk ci man.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla ak ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci combat bi yëpp, xale yëpp nag, cat ba cat.
Mais xam nga luñ naan rek, ku la defal lu baax noo def nga wax ko, ndax wax dëgg Yàlla. Waaw G, waaw G kooku sama doom la. Wax dëgg Yàlla, ci sama préparation combat yi laa ko yónni mu def soog. Xam nga affaire bi metti na ci moom, mais teewul moom moo tax ma gën a, xam nga, moo tax ma gën a jàjjuwaay ne ma sa combat bu jaroon bakkan sax, wallaahi la azim, ma dee nga amul ndam moom ko gëma. Xam nga loolu mu wax ma ko, mu nekk lu rëy ci man. Ñoom Taalibe Cheikh, ñoom Alioune Seye Junior, ñoom Majju Majju, xam nga, ñoom Assane Thiass, ñoom, xam nga, ñoom Majju Majju numéro 2, Papa Boy Djiné, ñoom Maguette Seck, xam nga sama booy yëpp su ma limee damay juum, mais booy yëpp wallaahi la azim, ñi ci am combat taluñu seen combat, ñi ci amul combat dañ ma gën a bëgg combat bi. Ñoom Ali 2, ñoom Seydina Diagne numéro 2, suñu écurie Waalo bi yëpp cat ba cat, coach yi, coach Souleymane, xam nga moom tamit, xam nga di daj ay coono ci man, coach Arona Sall, ñoom Mambu, xam nga sama grand Lirou Diane mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo tax jooyu mu lu bëri. Waaw, ndax ak combat bi dem na foo toll foo xamante ni ma ko grand bi, affaire bi dëgër na de, mu ne ma waa xaaral ma ñëw, xam nga kët kët dugg ay dugal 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 ba tax na yéeguma affaire yi. Suñu président écurie tamit yàqu ci dara, day taal otoom, day jóge garage, du sax jaar këram, jaar école ba mbër lii lii lii, bu amee xéwal jox la, boo fekkee am nga fi war a ànd mu dugg, boo laal sa xaalis moom mooy joxe xaalisam. Kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, met jaali kan tamit ñu ngi koy sant bu baax. Wallahi la azim.
Di nga leen sant ñëpp bu la Lirou Diane nekk fii.
Non, non, du loolu. Ku la defal lu baax da nga koy wax, ndax ñoom ci moment bi ñuy ñëw, wallahi la azim, day fekk affaire yi metti, mais bu ñu ñëwee, bu ñu xëtee rek dañuy xaw a paralysé. Mais ñu ci xam nga ñu ci gërëm dan nag, lépp moom moo ko oyofal. Waaw, mais Modou Gueye tamit jàpp na ci affaire yi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, Modou Gueye. Xam nga Ibrahima Diop tamit Kajoor, waaw, moom tamit jàpp na ci combat bi, Jëy Seen.
Dimanche sax.
Waaw, sama papa Ngunda Thiaw, Ngunda Thiaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Kooku moom sama papa la, sama xarit la.
Ayca, xalaataatal maa ngi ñëw. Xalaataatal maa ngi ñëw.
Basirou Ka, Basirou Ka, waaw, borom teere yi, wax dëgg Yàlla daf ñoo may teere, maa ngi Lirou Diane. Kooku xam nga kon ñu, waaw, ci combat bi wax dëgg Yàlla Basirou Ka ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Basirou Ka aw ma fayam, taabi Cheikh Béthio bi. Youssou Ndoye tamit, xam nga ñu ngi koy, waaw, Babacar Ndiak ba, xam nga Moussa Fall Sa Thiès, xam nga, waaw, Ili Saloum bi yëpp, sama mbokk yi, li ko dalee, xam nga, li ko dalee Jonwaar, Ñoojoor, Caalaan, xam nga, waa Jënd. Mais dinaa sant ñi ma jàppale, ñoo tax affaire yi.
Di nga sant ñëpp, Abu, d'accord, di nga sant ñëpp parce que yaakaar naa dinañ la bàyyi nga sant, mais dama ne dañu gis première face to face bi, ñu gis Modou Anta xaw a faible ci doole. Deuxième face to face mu ñëw ñeme la, attaqué la, ne la maa la ëpp doole. Open press bi nag bi mu amee, jombul sa mbokk yi woowaat na la ne la waa ji am na nu mu mel. Bi nga seetaane open press ak màgg bi màggaat ci diggante progressé bi, amul dara lu la xaw a kii ci moom?
Modou Anta maa ngi koy encouragé bu baax, di ko ñaanal suñu borom may ko xolu muñ. Champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla ndaanaan la, wax dëgg Yàlla gaynde la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko xolu muñ. Fi mu jógee sori na, xam nga, ñëw fekk suñu Yàlla dogal lii ci moom. Ni mu ko def nii tey mënoon na ma ko def. Ñu ngi koy encouragé bu baax, ni ko moom gaynde la, Baye Fall la, sama mbokk taalibe la. Lam moo ñu boole woon, xam nga, ñu war a jàkkaarloo, ndax tey boo xoolee commentaire yi rek da ngay gis koo xam ne ay ñaari Baye Fall yi, da ngay gis koo xam ne danaan Yàlla ngeen match nul, waaw, ndax doon taalibe moom. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq, may ko xolu muñ. Combat bi nag, comme ni nga ko waxee, bi mu taxawee, xam nga, premier face to face bi ñëw na, am nu mu am nu mu mel, xam nga, demande na ay mbokam ne ko yii état bi boo ko bëree sa waay dina kii, xam nga, mu demaat, xam nga, entraîné waat, jaajuwaat, maa ko dugal ci combat bi.
Waaw, ñëw ñime la lool.
Waaw, ñëw nag, xam nga, mais nag ku xamul, comme la ma waxoon rek, ku xamul mbaam mooy foon wëq ba, ndax man dama entraîné waat lu gën a pire lu ma entraîné woon. Boo xoolee ni ma tolloon ci kii ba, moom ni mu tolloon presque man noonu laa tollaat bi ñu kii. Moom moo ñëw jël volume, ma ñëw entraîné, ñu naa ma da ngaa wàññi.
Bul di door loxo bi.
Waaw, ñi naa ma da ngaa wàññi poids, wàññi woo poids, fekk na entraînement yi metti la rek. Waaw, di ci sant suñu coach Ron, suñu coach Zil Ba ak, xam nga, Zil Diène, waa GIGN yëpp tamit, waa Zil Diène, xam nga, patron Matar Cissé, xam nga, ñu ngi koy sant, sama ñoom gars yi, ñoom Daouda Diop, ñoom Cheikh, xam nga, ñoom, xam nga, ñoom, xam nga, gars yëpp rek.
Waaw, moo limee may di nga leen limaat. Ñu ñëw ci combat bi directement. Dañu gis bala ñoo ñëw ci combat bi, est-ce que toogoo ba ci yàgg nga xalaat ne Modou Anta dootul ñëw ci stade bi? Parce que 19h03 la dugg si ci stade bi.
Non, man Non, man moom xalaat naa ne dina ñëw quoi.
Est-ce que
Xëy na kay làmb moo doxee noonu rek. Làmb yenn saa yi mu am fu muy toll ngay def say yëf, waa def say yëf, mais xalaatoon naa ne moom lu mu guddi guddi dina ñëw moom. Ndax xam na ne bu fekkoon ne Lenn safaan moo ko dal, dinañ ko teel a yëg. Mais xam nañ ne jàmm rek moo ko téye, da doon def yëfu làmb rek. Xëy na noonu la ko Yàlla bëggee, ñu koy sant Yàlla bu baax.
Ok, ñëw na dugg ngeen ci géew bi, arbitre sifflé na génn seen diggante, nan nga bëree moom ba jël am?
Waaw, ni ma bëreeg moom mooy xam nga déglu samay conseil rek, sama grand yëpp ñi nga xamante ni dunduñu làmb sax dañ may woo combat bi dalal, xam nga boo ci jógee nii nangam nangam, moo tax sax xam nga mu demee nii mu demee. Xam nga dégloonte bi bëri na. Dégloonte bi bëri na te c'est normal mu demee noonu. Am na si combat yoo xam ne waru ko ñëw rek saax saaxee sarxa sarxa ko, te boobaa lu la ci fekk rek après da ngay am yaraange. Nit moom xam nga da ngay dégg ndigal. Te ba mu am ay kilifa ñoo xamante ni dañ naan ma defal lii ma def lii, bul def lii ma def lii. Donte dañ may wax nag sax xam naa ko wala man mën naa ko, mais damay dégg seen ndigal. Kon loolu waa ay conseil rek lañ bëree ba Yàlla dogal nii mu dogal, ñu koy sant Yàlla.
Lan moo tax saa bu xobee wala yow saa boo xobee ba ko dóor mu dagg léewtoo bi di daw li nga xam ne mooy crochet droite bi? Bi muy ñëw bi ngeen jàppantee loxo yooru bi mu yooru moo baaxul, lan moo ko dugal ci sa pièce ba nga dóor ko mu daanu?
Waaw, ni ñu làmb moom foofu xel la, ku dof bokkoo ci mbirum naxante la rek. Mais làmb foofu xel la. Bu ma déggee ñu naan ay mbër yi ay dof lañ, ma ne leen kon yéen ñi wax mbër yi ay dof lañ, yéen a dof. Ndax ku fekk borom cent nangam kilo nga koy nax ba tëdd ko ci suuf, kooku bu amul xel kan moo am xel? Kon xam nga mooy loolu, dañoo naxante rek ba mu dugg sama pièce, Yàlla dogal li muy dogal.
Yàlla dogal li muy dogal. Ñu gis trois derniers combats yi même chose la. Bu dee Issa Pouye da nga ko dóor mu daanu, bu dee sos la dóor la mais arrêt de médecin la. Ki nga xam ne mooy Modou Anta tamit nga dóor ko mu daanu. Gars yi tamit ñu ngi laajte ndax làpp taake la wala lan la.
Wallaahi lazim du lappataake. Modou wax naa la ko léegi, ñun dañuy liggéey rek. Ñun moom xam nga ku ñu xam dañoo privilégié woon bëre bi rek, mais Yàlla xam na ne dóor sax lañ gën a mën. Ndax Mama wax dëgg Yàlla ku xam Mama newul woon mbër, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm ak ñoom sunu turandoo Adine Sey, ay ñoom moo xam nga Père Gora Seck, ñëpp rek. Waaw, Cheikh Meng, Cheikh Sey, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare àjjana. Wax dëgg Yàlla Mama doon sonn ci ñun ci ay dóor. Dañuy dem ba sax ñi naan ñi xanaa ay boxeur lañ, ndax boo balaa ngay contact da ngay boxe, soo contacté pare da ngay boxe. Kon suñu mënee dóor kon loolu wàcc nañ. Waaw.
Le fait que trois combats yëpp jeexee nii, est-ce que du am lu muy yàq ci kanam ñu ne non dóor yi dóor yi?
Non, làmb ji ay garmee fi nekk, dañuy xam ne loolu dóor mu daanu du nit lu muy kii, ndax ni nga mënee dóor nit mu daanu noonu lañ la mënee dóor nga daanu.
est-ce que du am lu muy yàq
Ay kii la rek, ay kii la rek yu war a yu Waaw, ay wure la, voilà, mi ngi noonu.
Wure la rek.
Ndax di nga ñëw gën a mën nit ki xeex fuuf, ngeen asaaloo série pénal mu dóor mu dugg. Voilà.
Ok, nga daan champion boo xamante bi nii comme ni ma koy waxee chaque jour, bu dee fii ci Dakar ku fi daan Balla Diouf, fan la yóbbu Alioune Seye numéro 2?
Waaw, victoire bi yóbbu na ma fu sori ci làmb. Ndax waaw, yóbbu na ma fu sori ci làmb.
Balaa fu mu la yóbbu sax lan nga koy wax, parce que dóor mu daanu neexul.
Neexul, déggul ma la wax naa ko, nee naa ko lu leen looy def rek da nga koy natt sa bopp. Ndax ku ne xam ne defet dafa metti, surtout ma xam nga nga jógee fu sori def déplacement ñëw, xam nga ñu naan la ay làmb ji lii ay làmb ji laa, nga ñëw mu arrivé la noonu, dafa metti. Ndax moo tax gisoo su ma daan ni sax du ma jubilé. Wallaahi la azim, automatiquement loolu day ñëw ci dama naan su doon man. Barki c'est-à-dire leen sama combat ba laa ma sa bëri rek daw. Ndax bu ma daanoo damay sant Yàlla rek, xam ne loolu moom loolu la ma Yàlla nàkkaal. Su ma daanee tamit damay jóg sante ko Yàlla. Waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax daal, ndax moom Baye Fall la ci biir géew gi. Bi ñu arbitre taxawee rek di ñëwaat ne ay jege leen ma conseillé, mu ne non, kii sama grand frère la. Loolu rek dalay wan ne xam nga mooy loolu. Signature bi ay wax la woon rek ñuy waxante, mais moom xam ne moom xamante nañ. Waaw, xam na ne moom sama mbokk taalibe la, sama waaw sama frère la.
Macha Allah. Dias, macha Allah, victoire yi mi ngi bëgg a bëri comme ni ma ko waxee. Booy liiru bàyyi ma comme daan nga ki nga xam mooy Adama Diouf, donte yu njëkk yi sax dañ koy bàyyi, daan Ndoof ñaari yoon, daan Ahmed Dem, daan Yanda, daan ki nga xam mooy Zos, daan Issa Pouye. Victoire yooyu moo mujj tey nga daan Modou Anta. Alioune Seye 2 fan la jëm ci làmb?
Waaw, fi ma jëm ci làmb mooy fi gars yi jëm rek, fi gars yi fu mu ne nii dafa jot sëkk, gars yi may ma chance ma lekk ci xaalisu làmb. Mooy li may wax, làmb moom bu doon tarixe ma ne xam naa jaamoo naa ko nu ne lekku ma naanu ma, entraînement rek laay def, làmb rek laay topp. Làmb rek laay topp, wallaahi la azim. Te yéen xam ngeen ci dara sax, man dund ma leneen lu dul làmb.
Mais li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi.
Waaw.
Ngir Yàlla dama faraa xaar ma génn ci li ñëw.
Maa ngi pour làmb rek.
Ah mais waxoon Doyen nga ko.
Waaw.
Junj.
Man daal maa ngi pour làmb. Maa ngi sama staff. Képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla làmb bool nañ ci dañ bëre. Duma fi nekk naan ay kii ak ay kaa.
Laajoo kenn ku la lamb.
Waxi Franc laa fi dégg de, waxi Franc dof bi dof.
Dof bi.
12 combats, 12 victoires.
Am benn problème, dof la, waaw. Champion la, wax dëgg yàlla.
Xamewul fi met, dof la kay Franc.
Doom yaay.
Waaw.
Waaw, nañ yónni yàgg rek, yàlla nañu yàlla doole sutura rek.
Non, journaliste yi ñoo laaj, ñoo taxaw ci Franc. Lan nga ci wax?
Waaw non Franc wa keneen ñëpp ay làmb lañ. Ku ma làmb boole rek moo daan dama bëre, amul benn problème, waaw.
Am na benn ndaanaan tamit bu nekk Bargny nga xam ne day génnee mbooloo mu toll bi ngay génne.
Mais balaa boobu damay sant sama Aziz Ndiaye tamit.
Kan la?
Laay Diouf. Waaw, borom frigo bi ci syndicat nga xam ne.
Yow kooku vocal na ma borom fur bi.
Waaw, muy noonu, xam nga kooku sama seex la.
Dem def sa photo kii PV.
Waaw, maa ngi moom ñoo defandoo bëri, mais mbër bu yàqu la.
Nee ko mu Vocalaan ma, perte naa
Non, dina la vocal, wax dëgg yàlla.
Sama xarit la.
Xam nga yéen caméraman yeeg journaliste yëpp, bu leen neexee de leen fa jaa, bu leen di ravité. Wax dëgg yàlla, nam ma dara, wallahi la azim, bu combat bi taxee presque un mois, ah, combat presque un mois, wallahi la azim, muy lekk, muy naan, muy firi, du ma si nam ma dara. Sama xaalis du ma ko ci génnee. Moom laay wax naan ko sama Aziz Ndiaye numéro 2.
Kon laa jërëjëf. Xale ba nekk Bargny.
Waaw, xale ba nekk Bargny, man yow xam nga ragal ma loolu. Wax naa la ma maay met Abdou Dialé Kane bu làmb ji. Loolu moom xam nga mbind mu tooy la woo.
Mais xale ba Coen si benn defet la am de. Ndaanaan yëpp tër na leen.
Yow moo daan man ngay waxal de.
2011 la gëj a jégg muñal.
Modou Anta, xam nga làmb moo waxul dëgg rek, waaye xam nga ne man fii ma taxaw ni du suma place rek. Xam nga dégg la, xam nga suñu borom mooy ñëw ak ay dogalam rek, mais war nga xam ne yow ñi ci kaw sax gën ñu ma capable, gën dàq ñu ma bëri, dàq ñu ma xeex, xam nga loolu, te ëpp ñu ma fiit tamit. Mais xam nga yàlla moom mooy xool nu ko neexee rek mu teg ko jaam, mais ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, suma grand Thierno borom daaru moom tamit day sonn sama combat di ci jàpp. Xam nga waa Seydou famille, Oustaz Pape Sarr moom tamit. Xam nga waaw, xam nga rek.
Am na solo.
Bëgg sëñ Babacar Sy bay bëgg a bi wax sëñ barke sëñ Babacar Sy lay wax.
Dafa am Dafa am benn mbër boo bëree loon samedi 27 février 2013.
bëgg sëñ Babacar. Modou Galas, Borom parrain ëpp presse bi, Modou Galas. Waaw, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Xam nga moom daj na ci coono, moom lañ tuddee làmb, moom lañ tuddee open presse bi. Mu xam nga booy defuñu dara, mu def lépp ba pare, xam nga demaat ci Modou Gueye, def fa ay démarches ba ñu gis Modou Gueye. Laa bi Abdal Aziz ñu ngi koy gërëm, xam nga Abu Tawfeex.
Am na solo. Dafa am benn xale boo bëree loon, ngeen bokk génération, mu dugg géej waaye nag am fi victoire yu bëri. Donte défaite bi mu fi am, Sa Thiès moo ko daan. Ngeen bëre samedi 27 février.
Sama doom ndey naar Sogaas, sama doom ndey naar Sogaas, maa ngi koy bëggee di ko sant bu baax.
Ngeen bëre mu am ndam ci sa kaw, muy Moussa Ndoye. Lan nga ci wax?
Modou.
Waaw.
Xam nga àdduna, comme ni ma la koy waxee rek, tey bés la, suba bés la. Gis nga àdduna bu su boo ci nekkee di wax lu rafet wala ngay jéem a def lu rafet, dafa am solo. Ndax Modou Anta sama nawle kii, dégg nga kii.
Alioune Seye.
Kii non.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye sama nawle, sama moromu mbër la. Bëre woon nañ, yàlla dogal mu daan ma. Mais tey mbër amoo droit di toog ñu naan la mbër. Man mos nga maa dékk micro rek nga ne ma kii, même lamb laa booy bu ndaw damay dégg sax ma ne la booy waa après dinañ bëre kaf ak yow. Xam nga damay xam ne lamb booleeguñu, mais xam nga cukk du la tee yóbbaase oom. Mais xam nga moom xëy na muy kii ñu ma ne non, bëreewu ma ak Alioune Seye, bëreetuma ak Alioune Seye, nangam nangam.
Non, moom yooyu muy wax day tooñ rek de.
Non, tooñul de, tooñul de, ci dëggam la nekkoon de. Ci daaj ndax promoteur yi bëri bëggoon nañ combat boobu noonu avant maa bëri ak Modou Anta. Yow xam nga ci dara.
Waaw.
Waaw, kon promoteur yi bëri bëggoon nañ combat bi, mu ne bëriwul ak moom, mais tamit xam nga moom la rek.
Mais yaa ko fa am de.
Ah.
Yaa fa am bor de.
Waaw, maa ko fa am lee coow jiwul, bu ñu làmb boole rek ñu bëree. Waaw, bu ñu làmb boole ñu bëree.
Dégg nga, mais léegi sa digganteeg benn xale bu nekk Fass tamit. 10 combat ak benn la am, benn défaite kese la am.
Mu kan?
Muy Gris 2.
Waaye dégg nga, ñoom ñëpp làmb la, ku ma làmb boole Modou Anta ma bëre, bàyyi ma fi kenn ci kàttanu yàlla. Modou Anta na sa jàmm bëri rek. Wallahi la azim.
Ok, lan ngay wax mbëri géejawaay yi nga xam ne tey jàppale nan la, ñëw wuy si la stade, ñenn ñi tamit ñi nga xamante bi ni tey mënuñoo ñëw, woo nañ la téléphone wala liggéey nu mu tuddati, yóbbante nañ ci Lirou Diane, lan la nga leen di wax la ko daggee ci Balla Gaye ba ci suuf?
Man daal mburu géej waaye aw ma seen fay, maa leen di sant bu baax, cat ba cat. Wallahi la azim, mbër mu ndaw ak mbër mu mag, ku ñëw ak ku ñëwul, sant naa la, gërëm naa la. Ndax wax dëgg yàlla aw ma ci xàjj ak seen. Man xam nga ñëpp samay doomu ndey lañ, du ma si dem kër kenn di rang ci buntu wala ma naan la nangam nangam. Mais sama doomu ndey la dëggeer moom, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax contact fajar gi ñoo nekkoon. Xam nga lu ñu naan ku war a ñaay ba wàcc loo war mu tuut. Moo tax bu gars yi di wax naan ma ay combat bi, ay combat bi naan ay ree la ma defoon, mais maa ngi koy sant moom tamit, di ko encouragé, di ko félicité combat bi mu jógee. Sama doom Macca tamit, Macca Pereira, maa ngi koy sant bu baax. Wax dëgg yàlla combat bi daj na ci ay coono, mais làmb mu yenn saa moo dul wax dëgg. Fi nga koy demee ba yaakaar li lay daan sax yaa koy def, mais làmb ji da cee entraîné ba mu sumee ko, ñëpp xam ne Waaw, mu ngi noonu, xam nga ki ko daan.
daan sax war na koo daan. Ok, dama gis benn image, ñu gis Sa Touba dugg si ci làmb ji, nga daw dogaale ko, dajeeg moom, lan moo xew seen diggante?
Modou, xam nga àdduna moom boo ci nekkee mooy li may wax, booy def lu baax, lu baax day wëri mbokkam. Am na si ñoo xam ne tey dañ ma yéene woon ndam, loolu xam na àdduna ñoo ma yéene woon ndam. Sa Touba nekk sama mbokk taalibe xam.